Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nelaw yi yàgg na suñu askan, réveillez-vous. Nelaw yi yàgg na suñu askan. Képp ku bëgg a dégg dëgg, déglul Daaru Sunna. Képp ku bañ dëgg, fexeel na ngay fatt sa nopp ci waxtaanu Daaru Sunna. Daaru Sunna, fépp foo mënti nekk dina la fa fekk, jam la dëgg gi, sabañ la ko, te doo ci mën dara. Jëlal dëgg balaa ngaa dem ci kërug dëgg, looloy dëgg. Baarakallahu fiikum. Wala ngay sàlloo di fatt say nopp fépp foo mënti nekk te.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw générique bi, fan yee passé dañ doon waxtaan ci Tidiane boobu noonu demoon ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ci bàmmeelam di ko ñaan. Am ci ñoo xamante dañuy wax naan dafa doon def tawassul. Te mbokk yi, tawassul bi nga xamante ni xëy na boroom xam-xam yi dañ cee wuute, moom mooy bi nga xamante ni yow ñaanoo nit ki de, waaye da ngay ñaan ci barkeem wala ci bijaayim, comme nga ne bijaayi diw wala barke diw, fekk yow ñaanoo ko, waaye kee li mu doon def dafa xaram parce que kooku la doon ñaan directement. Te tawassul boobu noonu, nit ñi sax boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Te li ci gën a wér moom mooy que ne kenn waru koo defal nit. Booy ñaan directement ci Yàlla nga war a ñaan. Loolu am na benn vidéo bu ñu leen ci bëgg a tegal bu docteur Mohamed Ahmad Lo bu muy leeral ci mbiru tawassul. Nañu ñëw, bismillah.
Naan Yàlla na yokk saw fan, xam nga ne bu doon yokk ay fan, kon fanu boppam lay jëkk a yokk. Te amaana jamono yi ngay wax loolu moom mu nga ca xabru ya, Yàlla na ko Yàlla yërëm su fekkee jullit la. Bokk na ci yooyu tam di ñaan sunu borom tabaraka wa taala, tàllal say loxo sa borom di ko ñaan, ñaana ñaan say ñaan ba àggal ne ko maa ngi la ko ñaan ci barkeb diw sàngam wala ci daraje diw sàngam. Loolu lu mat a wattandiku la. Jaam bi bu tàllalee loxoom boroomam na lépp effacé wu digganteem ak Yàlla, mu xam ne Yàlla rek mooy joxe, Yàlla rek la ñuy yaakaar, Yàlla rek la ñuy wéetal. Su loolu amee, borom bi tabaraka wa taala dana nangu sa ñaan. Moo tax mu ne ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa. Mu def sart ba mu ne ida daani. Jaam yi buñ ma la laajee, nee leen ku leen jege laa, luñ ma ñaan danaa leen ko may, waaye ci sartub ne suñ ma ñaanee, suñ ma ñaanee. Kon jaam bi jamono yi mu yëkkatee loxoom di ñaan Yàlla, na wattandi koo wax loo xam ne day nuroog ne day ñaan keneen. Moo tax foofu duutu fa tudd aw tur. Waxu kay jamono yi nga duggagul ci biir ñaan gi, mën ngaa julli ci yonent bi, mën ngaa def ñaari rakka, mën ngaa def lépp loo xam ne xeetu jaamu Yàlla bu baax la, waaye boo xasee tàllal say loxo sa borom nag, na lépp effacé wu ba ngay ñaan ba noppi. Jaam bi kon noonu lay ñaane. Moo tax jëlewuñ ci saxaaba ya wala yonent ba wala taabiyoon ya ak nit ñu baax ñi leen jiitu woon ne dañuy tàllal seeni loxo di ñaan di wax ne Yàlla may ma ci darajey diw sàngam, Yàlla may ma rek la ñuy wax. Ndax borom bi tabaraka wa taala bu la bëggee may, dalay may ak mayam dara mënu koo tënk, rawatina lu jóge ci mbindeef, moo xam loola daraja la, moo xam ak mbaax la, moo xam lu mën a doon. Loolu nag ñu bañ koo jaawale jàpp ne nit ku baax daa amul daraja wala daa amul barke. Foofu kay am na daraja, am na barke. Nit ku baax am na daraja, am na barke, waaye dañ laa ñaan loo wut nag yow ca loola. Booy ñaan sa borom, ñaan ko moom dong mu may la. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Teg ca ni inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Mu ne ku ma ñaanul nag, kon ñaan ku nekk xam na ne jaamu Yàlla la. Mu ne kon ki ma ñaanul wala ki ma bañ a jaamu, nee na ñooñu mooy ñi tàbbi sawara. Maanaam ñi nga xam ne ak rëy jàpp na leen ba duñ tàllal seeni loxo seen borom ñaan ko. Kon foofu li nga fi jële mooy ñaan ci boppam jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag boo koy defal Yàlla doo ca boole mbindeef. Loolu moo tax tur yooyu.
Làmmiñ yi ba lu mel noonu du ca amati. Borom bi tabaraka wa taala rek mooy koo xam ne su dogalee ne lor day dal ci sa kaw, kenn mënu koo teggi. Su dogalee ne aw yiw day sotti ko ci sa kaw it, kenn mënu koo téye. Kon kooku mooy sunu borom tabaraka wa taala, moo jagoo loolu. Te ku gëm ku toll ne bi ki bind bindeef yi, war ngaa xam yem yeyoo nga defal ko ko te yemale ko ci moom, bañ cee boole keneen. Kon kooku mooy sunu borom tabaraka wa taala, moo tax.
Mbokk yi, def naa leer na nañ. Yàlla subhaanahu wa taala rek lañu war a ñaan suñuy soxla. Waxuma laak nag ngay dem ci koo xamante ne dafa dee bu yàgg yàgg yàgg, yax yi fënax na, xamoo moom sax ci ban situation, ban xaal la nekk, xamoo ndaxam nitu àjjana la, xamoo ndaxam nitu safara la, xamoo si dara. Léegi nga ñëw taxaw ci bàmmeelam naan danga koy ñaan, danga koy ñaan. Loolu toroxtaange la, réer gënu koo rëy. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu waxoon ci ziyaare bàmmeel mooy pour mu ñuy fàttali àllaaxira, ak tamit ñu dem ñu ñaanal ka nga xamante moom moo fa tëdd. Yow mi nga xamante ne yow yaay dund, kooku yow yaa ko ëpp sañ-sañ, wala boog yow yaa ko ëpple loo xamante ni mën na koo jëriñ, comme lu mel ni ñaan, ñaanal ko. Yow mën nga koo ñaanal, waaye moom mënu la ñaanal. Mi ngo kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ziyaare bàmmeel. Ziyaare bàmmeel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ci wax, mooy lan? Ngir mu fàttale ñu àllaaxira, ak beneen bi moom mooy pour ñuy ñaanal ñi nga xamante ñoom ñoo fa tëdd. Waaye nag sufiyanke yi ni ñuy defee seen bàmmeel yi, loolu moom moo tax des fois day yóbbee nit ñu bari ñuy dem foofu noonu di ñaan ñooñu, parce que dañuy ñëw def li yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere, mooy leen tabax bàmmeel nga xamante daf ko tere woon yahudi ak nasaraan yi pour ñuy bàmmeel ak demee noonu. Waaye ñun ñu ñëw tabax ko, taaral ko, def ci béréb boo xamante ni place boo xam ne dañ fay sànni ay xaalis ak yu demee noonu. Xoolal suñu mbokk Sénégal.
Yaakaar naa la Tijaan, ay Cheikh Tidiane, sarax ma, jàpp ma, jàppal ma te jàppale ma, bul ma seetaan. Cheikh Tidiane, nga fóot ma, laabal ma, bellil ma te àggale ma muy féey ci leer bañ daje jannaat ridwaan. Cheikh Tidiane, yaa Cheikhu Ahmadu Tidiane bu Salimina, cofeel gi démb la foofee waa di Nomaana. Cheikh Tidiane, cër yëpp yaay ki ko moom. Cheikh Tidiane, nguur yëpp yaay ki ci toog. Xatmiya katmiya yaa moom. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, sama xol bi yaay ki ci fees. Cheikh Tidiane, mbégte mi yaa ma ko sol. Billaahi may bég di bégli a cheikhi Cheikh Tidiane, sas njaama ngi abadan. Man awma cheikh ku dul yow, li may tilim tilim, yaakaar naa la Tidiane. Ay Cheikh Tidiane, sarax ma, jàpp ma, jàppal ma te jàppale ma, te ëllëg bul ma seetaan. Cheikh Tidiane, nga fóot ma, laabal ma, bellil ma te àggale ma may fee ci leer bañ daje jannaati ridwaan. Cheikh Tidiane Chérif bi yaa mata way, sa werd wee mata moy, sa njëlli neex na ta doy, saw ñoñ du xaaraani. Cheikh Tidiane, te sax su fekkoon du yow, fii ab nawet du fi am ba ay njariñ di fi feeñ. Yow Cheikhu Tidiane, Cheikh Tidiane, keroog bu saa taxawee ba suñ jaloore ya feeñ, ñuy saamandaay ay yonen, ñun gaa yi Tijaan, laqtaab ya sax seeni baaraam yiy réccu ndax dinu ñee tanaan su doon tey ñu soobu yoonu Tijaan. Ñuy laaj di laajte te naan ñi lambiyaa u la noom ay mursaliina, ñu naan ñoo di Tijaan. Yéen gaa yi cheikh yi.
Mbokk yi, gis ngeen ko lii nii, naar yi sax duñ ko def. Ñi nga xamante ni foofu la Cheikh Ahmed Tidiane dëkk, mooy marocain yi. Gis nga, dafa am benn waay boo xamante ni dafa doon nettali, benn Tidiane la, muy nettali loo xamante ni moom pour moom ndam la, fekk na yow loolu gàcce la ci moom. Nee na Cheikh Ahmed Tidiane, Sénégalais yi ñoom ñoo ko gën a fonk que waa Maroc bi nga xamante ne foofu la juddoo. Di wane ne tant que demoo ba foofu noonu ci biir, doo fa gis wasifa. Maroc yépp doo fa gis wasifa. Loolu moo lay wan ne bokkul ci lislaam. Sénégalais nag lu mu dugg day ëpp.
Moo tax fajar gu nekk foo tourné, wala 5 heures ginnaaw tàkkusaan, wala xadaratu juma, ñu nekk di ngar-ngari ci seen wasifa, te fekk ne yoo fa mu cosaanoo sax ñoom xamuñu yooyu. Mën ngay wër ci mbedd Maroc yi, laajte kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane, xamuñu ko. Waaye sénégalais lu mu dugg moo ëpp. Yàlla na Yàlla musal ci réer.